Laa wax naa ne 3 at Yàllaa ngi nii yoo xam ne muy def carte, ñu koy invité carte générale, ñu koy invité carte générale, invité boobu ñu koy invité nag, Yàlla dogal ni jukki naa boobu ba léegi maa ngi koy topp. Man pexe yi mu nas yépp ak yi mu bëgg yépp wax naa leen ko. Benn bi bëgg na ñu def ko ab mufti, muy mufti réew mi, yor kàddu l'islam ci réew mi. Loolu duñ ko def. Sénégalais duñ ko seetaan, jullit yi duñ ko seetaan sax lay wax, ndax sénégalais yi moom daanaka ay tur lañ am rek, waaye ay jullit moom ay jullikat lañ am, waaye ay jullit moom bari lawuñ ko. Ñun ñi fi nekk ay jullit xàqan nag duñ ko seetaan. Moom matuñu am mufti parce que du mufti. Danaa ci ñëw. Laaj bu njëkk bi may njëkk a wax mooy bi mu faral di wax lu bari ñu koy laaj ci plateau yi te du ci wax lu leer, di ci gëlëmal seen, di gëlëmal askan wi. Mooy bi mu wax ne ba bi biig la ko mujj waxaat, mu ne julli yépp mën nga koo julli saa nga def fatiha. Mu ne naafila, mu ne julli farata rek lañ sartal nga julli julli fatiha, mais ay naafila mën ngaa julli sans fatiha. Ban téere la ko jànge? Ban borom xam-xam la ko jàng? Te nee na ci ngiru Malik la ko wax. Wallahi ak waxtu bi du ko génn ci ngiru Malik. Li mu wax dara wéru ci, dara wéru ci. Tey lii firnde la wérul mooy lii ma leen wax. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, alquran nañu waxoon ne wala xad lakum fi rasulillahi uswatun xasana, wala xad lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Bu ngeen di jëlee ci référence, na ngeen ko jël ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis bu wér. Te li ma lay wax mi ngi ci fiqul ibadat, téere bu ñuy wax fiqul ibadat, boo ci demee dina ko fekk. Xam naa ne sax am na téere yooyu mbaa yu ko gën a fort, waaye xam nga ab kàccoor ñeegle bu baree xam-xam, sooy wax ak moom da ngay wax ak ñi mu bëgg a sànk, ñoo lay tax di wax, waaye moom taxul ngay wax. Ma bëgg mu leer, mu leer ci boppam, ne leer bopp sénégalais yi, jullit yépp, ne loolu mu wax wérul. Tuxali wu ci yonent bi alayhi salaatu, du ci alquran, du ci xadis. Yonent bi alayhi salaatu moo wax ci xadis bu wér ne laa salaata liman lam yaqra bi fatiha al kitab. Benn julli munta wér, benn julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnewu ci julli naafila, génnewu ci julli farata, génnewu ci julli fayfaat, génnewu ci julli salaat tasbih, julli génn julli. Gépp julli gu ab julli di def te julli googee xanaa ñaar nga ci xam, ndax adduna ñaar moo fi am: teraange adduna mbaa teraange àllaaxira. Booy def di julli da ngay ñaan Yàlla dajeeg Yàlla mu fay la ëllëg, mbaa booy këpp-këppal nga jàpp ne xëy na dañ laa war a fay ab salaire. Yow li ngay def kenn du la ci fay fii, kenn du la ci fay fële, nga di ko def, daa am benn njariñ? Kon amul njariñ di. Kon julli gu ñu julli fay gu Yàllaa tax nga di ko def, te fay gépp gu ñuy julli nag te fay gu Yàlla am ca day am naafila googa, julli googa day am faatiha, day amum njàppit. Loolu dinaa ci ñëw ndax wax na lu mel noonu. Kon laa salaata liman lam yaqra bi faatihal kitaab, yonente bi alayhi salaam loolu la wax. Génn julli mënta wér ci gum mën a doon, naafila, julli farata, julli sunna, julli fay faat, gum ci mën a doon te amul faatiha googu julli du wér. Kon waxam jooju mu wax moom la engagé, waaye engagé wul l'islam. Beneen bi ñu dollee ko wax na ne dégg naa mu ne am na maanaam woor ba ngoon jot nga ndogoo sa jabar, maanaam nga bàyyee ba waxtu jot bi nga dem tëdd sa jabar dara koy ndogoo. Nee na loolu dagan na ci lislaam. Loolu wérul, wallahi wallahi loolu wérul, du indi benn téere. Te xam nga ñi muy toog loolu ci plateau yi dañoo xamul, dafa am ay clé yu ndaw yu mu yor yoo xam ne ñi muy toog ci plateau yi xamuñu ko. Waaye bu dajoo nag pànk yi nga xam ne ñoo ci ne ci mbedd yi di boroomi xam-xam yu set yu sell yu xam-xam Yàlla gërëm seen xam-xam, dana xam ne li muy nekk ci bakkanam la ko teg ak am xaalis. Xaalis la am di ko jaay sénégalais yi, xaalis la am di ko jaay waa plateau yi, ba nit ñi dañ ko rus ngir xaalisam boobu. Mais ñaari nit ñoo fi am ay daraja te kenn tegu leen fenn, mais moom xaalis bi mu am ak alal ji mu am moom la ko nit ñi ragale. Moo tax ku koy ragal làmmiñ boobu nga ko ragal, parce que da lay defal ba pare di la weer. Beneen bi dollee ko wax na ne bi muy wax na ne mën ngaa woor ba ngoon nga dogee sa jabar, loolu wérul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mosu ñoo gis fu mu ko defee ci àdduna. Loolu li ma leen ci wax mooy loolu aaree naar la, ah naar yee ko daan def bu njëkk. Te xam ngeen ne naar nag lu dagg moroom ja lay fekk, lu dagg lu ne moroom ja lay fekk. Loolu li ma wax xam ngeen ko yéen Sénégalais yi. Moom naar yi ñoo daan def bu dañ daan dog ci biir weeru koor sax, jamono boobu jullit yaa ngi fi di woor. Alquran yaa ayyuha allazina amanu laa taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamuna ma taqulun. Te booba lislaam a ngi fi di man di dem di julli, dem ba mu yàgg alquran jëppi leen ne leen yéen ay arab, xam ne naar yi dañoo doy waar, seen njubadi ak seen bëgg lu ak seen bëgg bëgg bakkan, topp seen bakkan, innal nafsa la amaaratun bi suu. Suñ borom ne leen loolu dakk na, naan sàngara bi julli sax na jeex bu mu amati. Innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali seytaan fajtanibuhu laallakum tuflihun. Alxuraan ñëw araamal sàngara parce que xam na dañoo dëng. Ndëng de googu nag moo yàgg ci ñoom, moo tax moom muy iftaa ci téere yooyu naan man ngaa woor ba ngoon nga ndogoo sa jabar, loolu wérul. Yàlla def ne arabe dañoo saay-saay te seen caay-caay moo gën a tar ci àdduna, dañoo bandi ndax seen mbandite moo gën a bari tar ci àdduna. Moo tax alxuraan moo wax loolu, suñu borom ko wax, al aarabu ashaddu kufran wa nifaqan, ñoo gën a naafeq, ñoo ëpp tartar ak caay-caay.
Kon loolu mooy wax aaday naar la, waaye engagé wul l'islam, moom la engagé, moom mi ko wax. Te xam ngeen ne lu dagg morom ja lay fekk. Imam Malik radiyallahu anhu am na ci yoo xam ne ay aaday naar mooy ak muuraay boo xam ne da ngay muuru muuru ba pare jël gaas, yooyu du l'islam, loolu aaday naar la. Ñu koy wax niqaab boo xam ne da ngay dem ba desu la xàmmee góor wala nga jigéen nga daanaka yàgg terroriste yéen a yem. Loolu aaday naar la, waaye du diine, du diine. Imam Malik dafa dox ci marché Ocass ci Makka, dox ànd ak taalibam, génn am soxna su ñëw nuyoo, mu ñëw jox ko loxo, mu jox ko loxo, mu génn, taalibe bi ne ko imam Malik, mu ne ko labbayka, mu ne ko xam nga ne ki nga doon nuyu jigéen la, mu ne ko yow mi ko xam am nga ci bàkkaar, yow mi ko xam am nga ci bàkkaar. Kon loolu laa bëgg mu leer. Beneen bi dolleeku, ñun yàgg nañu ci monde arabe yi, xam nañu li nekk ci naar yi. Naar yi ñu respecté wuñ, maanaam jëluñu référence ci diine ci ñoom, arabe yi jëluñu référence diine ci ñoom. Loolu dafa war a leer. Sénégal gii surtout du ñu jël référence diine ci naar yi, parce que naar yi, diine naar yi boo ko doon xaymaa suñu mag ñi, ndax sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na ba tàyyi nee na, sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum wax radiyallahu anhu wax na ba tàyyi nee na naar yi, arabe yi dañoo gënoon ay mag ñu njëkk, mooy yonent bi ak saxaaba ñu gën leen ay mag ñu mujj, te moo wér.